Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Su ko defee nag ñu am yéene barkeelu ci waxtaan, donte waxtaan yi jiitu amoon na solo lool, wax dëgg Yàlla, ci mbokk yi jiitu ci waxtaan, nga xam ne am na luñ ci fekkee, taataan ci, jëlee ci ndollal bu baax a baax. Te ku ne xam na ne jataayu aarif, jataayu maarifa, jataayu xam Yàlla, sag teewlu ñeel kàddu yooyu lu mu gàtt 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 mën na laa jariñ. Li am solo rek mooy dégloo xel te bañ a dégloo xol. Boo dégloo xel di nga gis ne kàddu gi njëlbeen gi ba ci jeexital gi lépp sa njariñ la yow miy déglu, te bokk na ci kàddu yi gën a tumuranke. Bëri na kuy wax kàddu gi lim ci jublu du dara lu dul nga gën koo yéem, gën koo fonk, gën koo wegar, gën a jombale sa bopp mel ni moom. Kàddu gi ku ne xam na ne des na cëkk na it. Kàddu gi gën mooy kàddu gi lay yee, kàddu gi lay tinki, kàddu gi lay xamal, kàddu gi lay dolli yow mi nga xam ne yaay déglu. Rawatina ndollal loo xam ne sa digganteeg sa borom la, sa digganteeg sa bopp la. Ndax kàddu benn nga wax ba yeew sa bopp, wala nga wax ba yeew sa morom rek, wala nga wax ba yeewi sa bopp, wala nga wax ba yeewi sa morom. Te tënk-tënk yi dafa bari. Léeg-léeg nit tënku sax te du yëg ne dafa tënku, ndax ki ko tënk daa xereñ. Naa koy faral di misaal léeg-léeg ci yarkatu jur yi. Dangay gis ku ne damaa yeew sama xar mi ci mbaar mi, fekk ne moom buum bi mu yeew xar mi buumu saayir la. Ba mu yeewee xar mi ba noppi, xar mi yeew na ko buum boo xam ne du buumu saayir, buumu baatin la, moo tax du fa gëj. Da ngeen a yeewante rek. Loolu noonu la mën a amee suñu digganteeg lu bari ñun nit ñi. Buumu takk-takk yooyu nga xam ne daf ñuy gàllankoor ci lu baree bari suñu digganteeg suñu borom, léeg-léeg nit ki du ko yëg. Faaw da nga koy yee ca la ca yeewoo, te bés bu ca yeewoo dog buum ga. Moo da nga dégg Sëñ Tuubaa bind xat fakka kabla xat ba sa fadla fa dur walla wa nafu jaay. Gis nga ngëneel li balaa moo jolli dikkal la, faaw jéng yi dafay dog. Nit ki bu fekkee ay jéngam dogut, fan la mën a dem? Xar mi nga jéng ndax mën naa génn mbaar mi? Du sotti. Nit ki nga xam ne bakkanam, seytaane, bànneex, àdduna jéng nañ ko, ki mën naa àgg ci Yàlla? Déedéet. Ki mën naa xam Yàlla? Déedéet. Kon balaa dem ci Yàlla mën a am, àgg ci Yàlla mën a am, faaw jéng yii da ngay jàmmaarloog ñoom dog ko soo koy mën a dem. Te liñ gis mooy dogal ko sa bopp daanaka dafa jomb. Xàmmee sa bakkan ba mën a jàmmaarloog moom, ba fu mu yëngoo nga xam ne yëngu na, yàqal la moo ko tax a jóg, nga saañ fa muy jaar ba yàqal la. Lii aajana jaaruwaay boo xam ne soxla nga ci ndimbal. Xàmmee seytaane ci ni muy dikkee doomu aadama di ko yàqal ci biir ak ci biti, donte yaa ngi ci biir jàkka ja, donte yaa ngi tim kaamil alxuraan di jàng, donte yaa ngi ca naafile nga xàmmee ni mu lay yàqalee ba mën cee mucc. Ku yaakaar ne yomb na, da ngay nax sa bopp. Rawatina nga bëgg a yaakaar ne mënal nga ko sa bopp. Ni nga koy waxee ci bànneex, ni nga koy waxee ci àdduna, te neex naa gis. Waxuma sax jàngoroy biir yi, am na jàngoroy biti yoo xam ne nit ki bu yaakaaree ne moo koy saafaraal boppam, mën naa sonn lool. Lii ñuy wax ñàkk bakkante muy dee mën na koo sabab sax, ndax mënta faj boppam. Léegi lan moo tax ñu am conscience bu normal ci ne am na jàngoro yuñ mënta fajal suñ bopp, ba tax ñu àgg ci docteur? Léeg-léeg ñu ne la consultation 15 000, 15 000 yi docteur bi nga koy jox yaa ko gën a soxla. Di nga fekk docteur boo xam ne tabax na clinique am, gaare otoom, Yow mi faju si amagoo kër, terrain bu leer sax amagoo ko, waaye yaay yëkkati xaalis jox ko. Li nga koy jox am naa yaakaar lool ne yow mi nga koy jox yaa ko gën a soxla. Te moom da nga koy def di looy wut wér gu yaram, xanaa du yàllaay faj, xanaa du yàllaay wéral, kon looy wut ci sa moromu jaam te yaa ngi koy def di. Lii ndax nekkul misaal bu leer ci nga xam ne am na jàngoro yeneen yu bokkul ak jàngoro yaram, boo ci bëggee saafarawu ni ngay demee sa morom ngir jàngoro yaram, noonu nga war a demee ci sa morom ngir jàngoroy ruu ak jàngoroy xol. Mu mën laa saafara ba nga yëg ne saafarawu nga, su ko defee delluwaat sa kër. Bu jaree dellu, bu fekkee dafa aaja jaabante ngay jaabante di ñëw ko dikk ba yëg ne saafarawu nga. Waaye ku saafarawu jarul ki lay faj ne la ba xam wér nga am wéroo, yaa koy xamal sa bopp. Bopp buy metti, bopp buy metti ba nga génn kër gi seeti docteur, fay consultation 20 000, jënd garab 35 000, bu bopp bi seddee yaa ko war a xam, du wut ne sëriñ baa la koy wax. Léegi nag ñu war a laaj suñ bopp, suñu sëriñ si nga xam ne ñoom lañ doxalee suñ digganteeg suñ borom, yan jàngoro la ñuy faj? Jar naa laaj. Jàngoro yi nga xam ne ñoom moom la ñuy faj, jàngoro yooyu ndax war nañ koo am ñoom? Yaakaaruma ko de. Boo jàngee xoqal bu kaawu di nga dégg Sëñ Tuubaa ne kullun xabiirun bi adwaa'il xuloobi ma an yakfil muridiina anwaa shaqawaat. Sëriñ su ma tee sëriñ, mbooleem jàngoroy xol yi la wax, mbooleem jàngoroy xol yi da koy xam te mën koo faj. Lépp loo xam ne dafa mën a jural nit ki xeetu texee di, moom sëriñ bi da koy xam, su ko defee mën a dox digganteem ak moom. Léegi nan ngay xamee jàngoro ba di ko saafaraal nit, xam lii sabab texee di ba di ci musal nit, te yow doo ci musal sa bopp? Dañ ne mbay ci sa weewu tànk, balaa ngay yeewi ji kenn waroo fasu yow, balaa ngaa tekki ji kenn war ngaa tekkeeku, balaa ngaa jubbanti kenn war ngaa jub. Sëñ Tuubaa daa am ñaar ñu ko nuyu te ñu seq sëy, ku góor ak ku jigéen. Biñ ko siyaaree bay dem, am ku sëgg ci noppam ne ko sëriñ bi maa ngi sàkku nga ñaanal leen ñu juboo, ndax sëy dox seen diggante. Sëriñ Tuubaa ne ko balaa ma leen di ñaanal ñu juboo, dama leen di ñaanal ñu jub ba noppi soo koy juboo, ndax yàqu goo gis ci kaw suuf ñaar ñu juboo te jubuñu ñoo ko soo ko. Kon jub mooy jiitu juboo am, jub mooy jiitu jubal am, jub mooy jiitu jubbanti am, defaru mooy jiitu defar. Loolu mooy sëriñ bi dafa am foo xam ne bu fa àggul ci yàlla, xam ko ci yàlla, defaru ci digganteem ak boromam, nu mu koy yekkalee keneen, xel nanguwu ko. Te jaar-jaar la boo xam ne bu ci nit ki jaarul manu koo man. Jàngul tari amut, jàngul tari mënta nekk. Te loolu saayir la. Alquran da ngay liifantu fer ijji, tàmbalee boole jàng maska yi, dem ba ci yàgg tàmbalee nag mën a tari, parce que da nga koo tarbiyu. Te bii moo gën a yomb fuuf fa nit di jaar ba nga xam ne bu ko nit ki jébbalee ruuxam, lu mu tilim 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 mu mën a koo yéege ci ay maqaama yu kawe digganteem ak boromam, ba bu ëllëgee boo ko gisee di nga ne xanaa du kii moo fi nekkoon di football ak caaxaan ak soirée ak nangam nangam nangam. Jàng alquran ba mokkal ko mën koo firi, gis nga jaar-jaar yim laaj, noonu la laajee yeneen jaar-jaar ngir nga mën a tarbiya ni tarqiya ko yéege ko digganteem ak boromam. Du wut ne ndono la, man sëriñ laa bu mat sëriñ, ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko. Ku ma jur ku ne da koy daal di man ca saasa, lii xel nangu na ko. Mës ngeen a gis tailleur boo xam ne kum jur tailleur la te du wut ne moom fi mu jaar bay ñaw fa la doom ci jaar, mës ngeen koo gis. Mës ngeen a gis mécanicien boo xam ne kum jur rek mécanicien lay daal di doon ca saasa, ku ko gis da ngay jaar fa bàyyi jaar, su ko defee la bàyyi mënoon nga man ko man, waaye bu bàyyi jaaree fii nga jaar feneen doon leneen lu dul bàyyi rek. Amul ma dem te ñëw. Koo gis muy réparé oto bàyyi koo fa doom ji réparé ni moom te yàqut juumut damut dara, la ko def mooy fa bàyyi jaaroon ba mën a réparé fa la jaar. Apprenti wu, apprenti wu, apprenti wu, kuy xool nag naan doom ja doom ja, yaay gis doom waaye apprenti fa ne. Nii la demee ci sëriñ si di.
Waaye ku yaakaar ne kër gi ku juddu sëriñ la, kër gi ku juddu taalibe la, ñuy wéy jëm fu kenn xamul, na ko Cheikh Moussa waxe woon, xel nanguwu ko. Sëriñ métier la boo xam ne ni ngay tarbiyoo métier ba mën cee def loo xam ne ak yàq du ca juddoo, noonu la ñuy def sëriñ. Ku ko jombale sa bopp, yaa ko jombale sa bopp. Moo tax may faral di wax ne këru sëriñ du dëgg, këru diine du dëgg, amut. Dañu ko naxee rek, te ñu bëri nangu nañ ko. Bu ñu nee këri diine yi ci réew mi, am na koo xam ne jàpp na ne bokku ci, te ngay jullit. Bu fekkee bokk ci këru looyor, xel nanguwu ko di. Bu ñu nee këri diine rek, ñu yaakaar ne sant sàngam, askan sàngam, ku ci bokk ñii ñooy këri lislaam yaa ngi nii. Ñun ñu bokkul ci sant yooyu ak askan yooyu, kon ñun fuñ bokk? Loolu amut di. Te loo nawee nit ku mën a doon ci diine, boo ko jombale sa bopp, yaa ko jombale sa bopp. Waaye Yàlla mi nga xam ne moo ko may loola jógu fi te du kuy tële. Moo tax sëriñ wax la ci Masaalik: wala tuxassis fadla rabbin qad allah bisi taqadumin faqat fa tëjhala is rubama uri fatan muwaqara maa gaaba aman qablu asura. Ngëneelu Yàlla yi bul ko jagleel ña jiiti woon, boo leen ko jagleelee kon fa tëjhala di nga réer. Ndax bëri na ku yéex a gane jamono feeñal loo xam ne ña ko jiitu woon àgguñu ca, daf leen a fàddu woon wala mu jafe woon leen. Kon lu tax ñu war a yaafus bañ yaakaar ne mag ña fan àggoon ci Yàlla mënuñ faa àgg, wala mag ña lañ xamoon ci Yàlla mënuñ koo xam? Lii njuumte la. Fuñ àgg ak luñ xam ak luñ mel, Yàllaa leen ko melal, Yàllaa leen fa àggale, Yàllaa leen ko defaloon. Yàlla nag borom man-man la boo xam ne tële du ci dugg. Li ñaan tële lot dafa jomb suñ borom. Kullu shay'in qadir. Wëlbatiku ne faalun lima yurid, li ma neex laay def. Ku am borom bu mel nii war ngaa am yoo xam ne say bëgg-bëgg la war a doon. Nit dafa war a nekk borom ambition, nekk ku ambitieux. Ki am yitte, am pas-pas, am na foo xam ne boo ko fa bëggee yemale lànk lay def. Na mag ña meloon jomb na la, ni ma mel jomb na la, sama njaboot ni ñuy mel jomb na la. Lii ki loo koy wax waxu la dëgg de. Sëñ Modou Moustapha dafa xëy bis ñëw jébbalu ci sëñ Touba. Xam nga lu ko sëñ Touba wax? Modou Moustapha, lii nga def njëkk nga koy def, naroon naa la koo sant, waaye def gi nga ko def te santuma la ko moo gën ci yow fuuf su ma la ko waxoon ba noppi nga soog koy def. Waaye Modou Moustapha, maa ngi lay seedeel ne lii nga def soo ko defutoon doo doon dara, doo doon dara. Parce que jébbalu gi moo lay ubbil buntu ñu tarbiya la, tarqiya la. Tarbiya bi ñu lay tarbiya, tarqiya la, mooy dindi ci yow mbooleem sikk, ràng la mbooleem xéewal ak defaru ak teraange àddina ak alaaxira. Boo ko deful, loo jege-jege sëriñ bi bokkoo. Mi ngi mel ne école yi, boo inscrire rek di nga fa jëlee diplôme. Bu la neexee xëyal ci école bi, duggal ci classe yi, bale loo neex defal, waaye li fekk inscrire ñu nangul la, tegal la sarte, ngay dox di yéeg, devoir yooyu ñëw, composition yooyu ñëw, examen yooyu ñëw, doo fa jëlee diplôme mukk ci àddina. Yoonu Yàlla dafa am inscription. Lan mooy inscription bi? Mooy jébbalu, jaayante. Jébbalu nag nekk lu rëy ci ñenn ñi. Jébbal naa la sama bopp, waxin la. Jébbal naa la sama bopp weesuwul may naa la sañ-sañ ci sama bopp. Ki jébbaluwul ci yow, looy wax ak moom ci wàllu Yàlla? Boo ko bëggee jubbanti sax, bu la neexee nga ne ko sëriñ bi laajuma la ko, sa yoon nekku ci. Lu muy wax moo la tooñ. Bokk na ci yi nga xam ne xel nanguwu ko mooy jubbanti koo yilifut. Jubbanti koo yiliful, danger ngi ci de. Mën na laa gàcceel, mën na laa toroxal. Doonte jubbanti daf ñoo war nag. Nit mën naa toog sa kanam nekk ci njuumte yu rëy ak jaxase gu rëy. Boo ko yiliful it laa biire ko, waaye na làmboo teggin lool. Waaye bu dëgëree, boo xafee mu yemal la sa place. Waaye ki ñëw ne la nag damaa bëgg a àgg ci Yàlla, nga ne ko nii la ñuy àggee, mu ne la jox naa la sama bopp ngir nga yóbbu ma. Kii sañ nga koo digal, sañ nga koo tere. Boo déggee ci moom lay gàllankoor ànd bi, nga tere ko ko, wëlbati ko di ko tegtal lu koy tax a àgg, lu koy tax a defaru, lu koy tax a sell biir ak biti, ba xëy cëppeku ci pay Yàlla bi. Jaayante moo koy jur, waaye ki jaayantewul sañoo ko def ci moom. Bal annahu tunaalu bil muqaabala wa bil mushafaati laal mujaadala. Dégg nga sëñ Tuubaa wax ci Masaalik ne mbootu baatu laa ilaaha illallaah Ku ko soxla da ngay jébbalu ci kilifa gi nga xam ne moom la ko Yàlla baaxe. Waaye du ma jébbalu ci kenn, gëwma kenn, faalewuma kenn. Da ngaa seetantalu waaye am na koo jébbalu. Ku ko deful amul. Bi nga demee hôpital, loo def ci docteur bi? Loo def ci docteur bi? Dañ koy xeeb. Waaye léeg-léeg damay faral di wax ne ni ñuy jébbaloo ci docteur yi moo raw fuuf ni ñuy jébbaloo ci sëriñu tariixa yi. Futteekul nooy def? Futteekul ndigal la di. Futteeku ngay def. Mu jël ràbb cuuc sa yaram dara. Léeg-léeg mu nelaw loola ngir opérer dagg fu ko neex ci yaram bi. Waaye da nga ko wóolu. Lan nga wóolu du jëmm ji, lan nga wóolu du sant wi, du askan wi, lan nga wóolu? Xam-xam bi nga wóolu. Su ko defee sëriñu tarixa yi noonee kese la, du sant wee ñu ñor, du askan wee ñu ñor, waaye xam-xam bi moo ñu ñor, moo ñu jaral sukk beeg raam bi. Waaye du wut ne daa war a yem ci sëriñ bi képp de, bu fa waree yem téyel say su ko karaam, parce que du ko jar. Ndab lu deful dara jar na sukk. Ndab lu deful dara ku koy sukkal? Donc du ndab yi la ñuy sukkal, waaye li ndab li def loolu lañ soxla. Di su ko karaam nga yaakaar ne waaye daa waaye di, waaye bu lekkee ba suur ba dikk ba géex sa kanam da ngay xam ne jaroon na ko de, parce que lam fa jëlee moo tax. Sëriñ su matee sëriñ dafa am lu ko yàllay duy. Li ko yàllay duy da nga koy soxla, da nga ciy am yitte, parce que lu lay dolli la sa diggante ak sa borom, luy jagal la sa diggante ak sa borom. Te suñ diggante ak suñ borom daa war a jag. Suñ diggante ak suñ borom dafa war a leer naññ, parce que Yàlla fi mu féete jaam bi kenn du ko ñaareel. Moo la sàkk, moo lay wërsëgal, Yàllaay ciy dogal. Yii cëru Yàlla yoo xam ne kenn du ko ci fekk si. Bu la Yàlla bindutoon, ku mën a wuutu Yàlla ci bind la amut. Kon daa mel ni bind gi la Yàlla bind moo sabab lu baree baree bari ginnaaw ga. Balaa ngaa am kóllëre kenn, kóllëre gi jiitu mooy sa diggante ak sa borom. Moo damay faral di wax ne balaa ngaa tudd sama soxna wala sama xarit, sama àndandoo, samay wéyjur, ba war a rafetal sa diggante ak ñoom, danga naan sama borom ba noppi. Li fekk amoo borom yii du sosu. Yàlla lay bind ngay jaam am borom, soo koy am leneen lu dul loola nag, muy xarit ak àndandoo ak nangam, rafetal war la sa digganteeg ñooña. Léegi nag booy rafetal sa digganteeg ñii tey ñaawal sa digganteeg sa borom, yaa ngi ci njuumte gu rëy. Yàllaay kilifa gu mag gi. Rafetal sa digganteeg sa borom moo war a jiitu lépp. Léegi nag fooy jaar moom rafet. Yàlla wax na ci Alxuraan ne waajur li muy foor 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 bu naree dox sa diggante ak sa borom, teg leen nële te dem rafetali sa diggante ak sa borom. Waajur warta gàllankoor jaam bu naree dellu ci Yàlla, parce que Yàllaa ko ëpp àq fuuf. Li waroon kay mooy encouragé ko, fàttali ko digganteem ak boromam te fexe mu rafetal ko. Waaye waajur bu bëggee dox diggante jaam ak boromam, su boobaa mi ngi dugg ci diggante bu xat boo xam ne gàllankoor la koy jural ëllëg. Yawma yafiru maru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imriin minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Bis ba nga xam ne doom mën naa daw waajur, borom kër mën naa daw soxnaam, soxna mën naa daw borom kër, ay àq tax. Kon li war waajur mooy mu teel a yombal doom yoon wi nga xam ne daf koy delloo ci boromam, ndax du alalam moomu ko. Léeg-léeg ngay dégg kuy ñaan Yàlla may ma doom, Yàlla mayewu doom, Yàlla mayewu ko di. Bu doon dala koo may loo neex def, waaye am na loo xam ne boo ko defee ci sa doom sax procureur mooy autosaisir nga am jafe-jafe. Kon ndax yaa ko moom? Nit ki lim moom lu ko ci neex def te dara du ko ci fekk. Doom Yàlla daf koy dénkaane. Doom Yàlla daf koy dénkaane. Nettal nañ soxna soo xam ne daa amoon doom ju jigéen ju génn àdduna muy jooy jooy yu metti. Sëñ Tuubaa dégg ko, wóolu ko ba mu ñëw, mu ne ko lu waral jooy yi? Mu ne ko damaa amoon doom ju jigéen ju dem ba toll ci dem kër, suñ borom daal di koy jël. Sëñ Tuubaa ne ko sa doom jooju dañ la koo mayoon am dañ la koo dénkoon? Dañ la koo mayoon am dañ la koo dénkoon? Mu ne ko Mbàkke dañ ma koo dénkoon. Sëñ Tuubaa ne ko ndénkaan luñ la dénk dem ba di ko jël si, ku ne di la ca dégg, xanaa fa soo ko war a delloo? Mu ne patt. Kon doom yi du may, ndénkaan la.
Ndénkaan loo xam ne bu ëllëgee sa borom laaj la ko, kon teel leen a sañaxal ci yoon woo xam ne dañuy mën a dellu ci seen borom, mën a wax lum gërëm, mën a jëf lum gërëm te sax ca. Lii nag bu ci waajur tëlee, loolay waral mu génnee ko kër gi, seetali ko kilifa gu mat kilifa gu ko ci mën a jaarale. Bu ko waajur mënul it, doom yeewu ci ca lay génnee kër gi wuti ku ko ci tarbiya, taraxee ko ci, dimbali ko ci diggante ak borom. Su ko defee ki jaar yoonu Touba, ki jaar yoonu Njaasaan, ki jaar yoonu Tiwaawoon, ki jaar Medinatu Baay, ki jaar Daaroog, fa ñuy bokk di daje ciy dëkk mën naa bañ a bokk, waaye buñ demee ci dëkk yi ba noppi tàllal loxo ay kilifa foofu leen fañ jëm ak ñun mooy ci Yàlla. Li am solo nag mooy koo ci topp kum mën a doon na téere ak yow ci pays Yàlla ba. Moo tax buñ bokkee àgg ci Yàlla joxante loxo, te su boobaa léppay gën a rafet, jikko yi day gën a rafet, jaamu Yàlla yi gën a rafet, dëppoog nu ko suñ borom gërëmee. Moo tax buñ nee la xaaji diine ñett la, ñett ngay wax. Xaaji diine ñaata la? Da ngaa ñett: liimaan, lislaam, lixsaan. Liimaan nga lim gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm malaaka yi, gëm ndogal. Ponki lislaam ñaata? Nga ne seede baatu seede bi, julli, woor, natt asaka, aj màkk. Waaye gis nga lixsaan mooy baaxal yii yëpp. Sa gëm Yàlla balaa wér da nga am lixsaan. Lislaam gi donte juróomi ponk la, li nga ciy wax yëpp di ko lim, balaa wér sa borom nangul la ko, da ngay am lixsaan. Moo tax lixsaan mata lijjanti, mooy tax sa gëm Yàlla wér. Te ngëm Yàlla dañ koy wéral. Gëm nga Yàlla, mu ne gëm naa Yàlla rek, te fekk na yaa ngi wax ak a jëf luy weddi sa ngëm. Yàllaay dogal, nga yaakaar ne keneen a dogal. Yàllaay amal, nga yaakaar ne keneen a amal, ba mu yóbbee la jàmbat bu dul jeex. Yàlla jëf ba noppi ngay yëjj, maanaam ngay saboote, ni nga ñaawee, ni nga doyadee, nim tàngee jër, nim seddee guy, kana tàngal, kana seddal, kana bind. Tailleur bu ñaawee ba noppi nga ne ñaw bee bon, yow xasoo ñaw bi di kan nga xas? Ki ñaw. Moo tax teggi ni baatin ku awul yoon Yàlla doo ko xam. Te Sëñ Tuubaa ñuy wax ci Masaalikul Jinaan ne mata asatahu tuturat wa tuxjab yaa fata. Saa boo ñaawee teggin sa diggante ak sa borom, mooy tegginu baatin yooyu leen, bu fekkoon yaa ngi ci pays Yàlla bi dañ lay dàq nga génn. Bu fekkee yeggagoo dañuy teg kiiraay sa diggante ak sa borom. Xoolal ñaata nit ñoo nekk ci lii, di gaaral Yàlla, di gaaral mbindeefu Yàlla, di gaaral jëfu Yàlla te yëguñu ko. Dara sababu ko dul ñàkk àgg ci Yàlla rek. Àgg bi ngay àgg ak defaru bi ngay defaru moo lay yóbbee nga nangul Yàlla ci lépp, te su boobaa sa tawféex tàmbali na te dootul dog. Damay faral di wax ne bu la leeree ne ku dul Yàlla deful, te lu Yàlla def moo gën, lu la fi naqari. Bu la leeree ni Yàlla suñ borom lum dogal moo gën ci yow lum dogalul, te Yàlla lum fi dogalul, nañ ko xalaat, lu fi Yàlla dogalul amut, te li muy dogal moo gën ci yow, kon la moo la fi war a naqari amut. Moo tax Yonent saa salaam waxoon ne jullit léppam yiw la, bu xéewal dikkee mu sant, bu nattu dikkee mu muñ, muy xéewal. Waaye bu fekkee nag bu xéewal dikkee nga beew, bu nattu dikkee nga yaradiku, yow kañ ngay dolleeku sa diggante ak sa borom? Te kuñ tarbiyawul mënta mucc ci lii. Jàmbat rek, diw man lay bañ a gis, soxor na, iñaan na, yàqal na ma nangam nangam, fekk ne diw deful dara, daa am ku defee ci moom, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Yow it defoo dara, daa am kuy defee ci yow, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Damay faral di wax ne waxi aarif la nag. Gis nga ni nga tëlee yëngal cëru jàmbur, ni nga tëlee yëngal cëru jàmbur, xool loxob jàmbur yëngal ko, xool tànku jàmbur yëngal ko, xefee ci sa bëtu morom, ni nga ko tëlee noonu nga ko tëlee ci sa yeesu. Neexut a dégg de. Yëngal cëru jàmbur nim la téye noonu la la téye yow. Waaye ñu ko xam bariwul. Boo ko xamul da nga yaakaar ne tànk bi lu man yow la, loxo bi lu man yow la, bët bi lu man yow la, xel mi lu mu indi yow la, fekk doo ca dara. Te da ngaa gëstuwul. Boo gëstu woon xam ne doo ca dara. Jàmbur mi yëngal ay cëram sax bu la bëggee yéem wala nga bëggoon na ba fàtte sa bopp, moom it du ca dara. Lépp Yàlla.
Kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Kon nit dafa war a fexe gëstu ba xam boromam, xam gi muy xam boromam moo koy dimbali mu xam pàcc-pàcc yeeg dog-dog yeeg te lépp di Yàlla kese biir ak biti, su ko defee mu mën a nangul Yàlla. Waaye bu dul loola da ngay dugg ci pays boo xam ne pays bu suufee la. Baye Serigne Ndiaye day faral di wax ne aarif kenn lay bëgg te sañatu la bañ kenn, kenn lay bëgg muy boromam, te Yàlla boo ko xasee ba bëgg kañ nga fi sañ a bañ? Koo fi bañ? Boo fi bañul kenn ndax doo ëmbal ñëpp cofeel, boo ëmbalee ñëpp cofeel ndax doo seq ak ñoom jàmm. Ah kay. Waaye boo yëgut loola dugg ci combat boo xam ne moom xam nga kañ ngay taxaw, bés boo faatoo ci course nga dugg, ci xeex nga dugg, doo noppalu mukk ci àddina, te it da ngay daanu doo gañe. Di nga dawal àdduna ba xëy dee yaakaar ne li nga dajal dana am solo, te fekk ne keneen ngay dajaleel. Ëppalanteeg say mbokk, ëppalanteeg say rakk, ëppalanteeg say mag, ëppalanteeg say ña ngay seqal liggéey, du ma ëppale, du ma nangam nangam. Alhaakumu takaasuru xataa zurtumul maqaabir. Dund gi ku ne xam ne du tawféex. Waaye aarif bi kursu la kenn, xëccoowu la kenn, lenn képp mooy yitteem, mooy kim doon tey daal na gën kim doonoon démb. Ki nga doon tey na gën ki nga doonoon démb, ki ngay doon bu subaa na gën fuuf ki nga doon tey. Koo fi xëccool? Ki ngay xëccool newu fi, nekku fi. Sang bi Cheikh Moussa Touré day wax ne nit ki loo ko iñaane bu fekkoon moo koy may boppam ëpp na loola. Ki ngay iñaane alalam bu doon moo may boppam alal ji du toll noona, dana ko ëpp. Ki ngay iñaane xam-xam, xam-xam bi bu doon moo ko may boppam du toll noona, ëpp na loola. Kon may ko boppam, Yàllaa ko ko may. Moo tax iñaan baaxul, ndogalu Yàlla nga weddi. Su ko defee nag nit ki xam bi muy xam boromam, gindeeku gi muy gindeeku ci boromam moo koy jëlee ci yii. Bu xoolee du gis kenn ku dul boromam, bu lambee du daj kenn ku dul boromam, bu dégloo du dégg kenn ku dul boromam. Su boobaa day sant te day daal di rafet. Benn arif bi laa dafa wax ne bu dee gis nga ne Yàlla mooy jëfee ci mbooleem mbindeef yi, ku ñaaw du fi ne. Iza raaytullah fi kulli failan, mu ne raayta jamil kainaati malaaha. Bu dee gis nga ne Yàlla mooy jëfee ci mbooleem mbindeef yi, kana fi ñaaw? Lan moo fi ñaaw? Waaye nee na bu fekkee catu jëf ji képp nga gis, kon xajabta, teg nga kiiraay boo xam ne la waroon a rafet dafay mujj ñaaw. Loolu mooy Yàlla bunt yi muy jaarale sa natt, bunt yi muy jaarale sa coono, bunt yi muy jaarale jëflante gi muy jëflante ak yow, boo ko xàmmewul ba yaakaar ne yaag diw la wala yaag saala wala yaag nangam la, day daal di ñaaw lool. Ndax su boobaa saaganteeg dóoranteeg xasanteeg lu ne mën naa am. Waaye boo yëgee ne yaag Yàlla day rafet lool, mucc ayib lool. Fii nag ñi fi àgg moo bëriwut, ndax desee xam Yàlla, des koo xàmmee. Léeg-léeg di nga ko seetlu ci ndongo tarbiya, jamono bi mu jëlee sikar di tudd Yàlla lu bari, di wéet lu bari, su ko defee kiiraay yi tàmbali nag, wax ji bari lool, dana sànku, dana dof. Su ko defee yow mi magu taalibe bi nga di ko dëgëral, jamono bi nga koy dëgëral bu la tontoo ne la xàmmee naa leen, xàmmee naa leen, loolu yëg-yëg la de. Xàmmee naa leen mooy xam naa ne suñ borom moo may nattu di làmb sama pas-pas ba xam dëgër naam dëgërut, waaye nag fan la koy jaaree, ci ndey, ci baay, ci xarit, ci soppe, ci kum mën a doon, waaye nag xàmmee naa ko. Xàmmee googu bu ci jóg mukk ba faw la. Nettal nañ benn nitu Yàlla bu romb xale boo xam ne tànk ya doxut, mu ànd ak ay xaritam ci pegg géej, xale yi nekk ci biir géej gi sangu, moom mu des ci tefes gi téye yére yi. Bi mu ko rombee mu toog gis mbokk mi nekk ci biir géej gi sangu, mu yërëm ko lool ne ko du la fi dëj, mu ne ko samay tànk moo doxut. Mu daal di ñaan Yàlla ci saas yi, Yàlla may ko kàttanu dox, ndax xeemam na lool mu fekk ay moroom ci biir géej gi. Yàlla may ko kàttanu dox, mu dugg ci biir géej gi labal ñaar ña fa nekkoon, daal di génnaat. Li Yàlla defoon gënul. Ah kay, Yàlla suñ borom li muy def moo gën ci jaam, jaam moo xamul li gën, li mu bëgg rek la xam. Yaakaar ne boo wutee examen da ngaa war a am sabab lu nag, boo ñàkkee xamal ne Yàlla la soob te mën na laa fàggul lu gën te dala koy fàggul. Kon looy jàmbat? Sëñ Tuubaa daan na wax ne nattub jullit Dafa mel ni ngay dox ci yoon, jékki-jékki aw dëgg jam la. Dëgg bi bi mu lay jam nga di ko sippi, fekk na bu la dëgg bi jamutoon yaa ngi jëm ci saamaan, mooy jaan wu rëy boo xam ne bu la màttee nga dee. Léegi nag dëgg bi la jam moo la teree àgg ci jaan bi, ndax dëgg boobu da nga ko war a jàmbat? War a koo jàmbat de, lim la fànqal moo gën foofu lim la teg. Kon da nga cee war a sant suñu borom. Nattub jullit nii la mel. Subaa da ngay sant, da ngay gërëm, doo jàmbat dara. Te ki xam Yàlla fii la war a teeree seeg moom. Bu dul loola jàmbat yaa fi ne rëy rëylu, ngisal, jaay affaire te doo dara. Nit war naa xam ne Yàlla suñ borom ni mu ko defalee tawféex fu mu ko natt weesu na ko. Maa ngi ko wax ci yëngu-yëngu yi, xef war nga cee mën a gis Yàlla bu baax. Noyyi bi ngay noyyi war nga cee mën a gis Yàlla bu baax. Dënn bi ci biir ngay dégg tëf tëf tëf, saa boo tegee sa loxo mu naan tëf tëf tëf, dafa am lim boo xam ne du ko weesu mukk, te saa bu jotee jeex na, dootul yëngu. Kan a koy yëngal nag? Kan moo koy yëngal? Ndax yow la? Déedéet. Nit liy xew ci jëmmam ji te du ca dara ak a bari, lim doon dara bariwut. Boo ko doon topp di ko xool di ko xool, da ngay dem ba gis ne nit dafa mel ni yéene rek la am, li ci des lépp da nga koy defal. Da ngay am yéene dem ci cant yi rek, boo xasee ba am yéene gëdd bët ak gëdd nopp ak gëdd tànk ak xel mi liggéey ak su ko defee yéene jooju daal di mat. Waaye ñan ñoo la ko jëfal? Mooy malaaka yi la Yàlla booleel ñu lay jëfal. Waaye defoo dara, lépp dañ la koy defal. Moo tax góor Yàlla ba waxoon ne bi mu càmbaree mbir yi dëgg dëgg dëgg, dane kan moo am nguur tey ku dul man Abdul Qadir Jilaani? Kana am nguur? Ndax moom seetlu na ne lépp lu mu bëgg Yàlla ko koy defal. Lu mu bëgg rek boromam defal ko, lu mu bëgg boromam defal ko. Mu mel ni moom mooy buur bi sax fa. Nga yaakaar ne kàddu bokkaale la, fekk ne kàddu tawhiid la. Fi mu waxee nga xamul. Yàllaa koy defal léppam, mu wëlbati ko di sant Yàlla ci léppam, ci boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Su ko defee la in shakartum la azidannakum, saa boo santee suñ borom di la dolli loo ko santee. Kon cant kooku du jeex, waaye day fekk nga yëg ko. Moo tax ngay dégg ñu naan la yonent Yàlla Aadama bi Yàlla suñ borom santee malaaka yi ñu jébbalu ci moom, ñu sujjóot, malaaka yépp a sujjóot ba mu des al aaluuna min al malaikati. Am na malaaka yoo xam ne dañoo jeex takk-takk ci géejug jaamu suñ borom ba nga xam ne xàmmewuñ aadama ak Awa ak nangam nangam bay sujjóot. Ku xool sa bopp war nga ko gis. Am na malaaka yoo xam ne xamuñ ci yow dara, xamoo ci ñoom dara, séquñoo ak yow dara, séqook ñoom dara. Am na ñoo xam ne sañoo leen digal, sañoo leen tere, ndax mënoo ci ñoom ñaari salaamaaleykum. Te ak ñu laa jege, xol bii tëf tëfi ku ko yor. Ni nga amee sañ-sañ ci yëkkati loxo bee ko wàccee, ndax am ko sañ-sañ ci xol bi? Amoo ko ci di. Léeg-léeg nga dégg ku ne sama bopp bi dana ma yóbbu rek, sama bopp bi dana ma yóbbu. Xanaa du sa bopp, nee ko seddal. Kon dégluwu la. Te am na ku jubóog Yàlla koo xam ne mënoon na ko ne seddal mu sedd. Yàlla la ko dénk. Yàlla mi la ko dénk moo la gën a jege cër yi. Moo tax loo ci luubal xam na. Damay faral di wax ne Yàlla suñ borom, gis nga li nga waajagul, li nga waajagul daf koo xam. Xam li ngay waaj, sàkkaa li nga def. Ku am borom bu mel nii, xam nga lu la war? Dëggu te jub, lamboo xam-xam bu leer naññ bu lay dimbali nga sax ci lum gërëm. Lii képp a ñu war. Koo xam ne looy bëgg a wax xam na ko, sàkkaa li nga wax. Koo xam ne looy bëgg a jëf xam na ko, sàkkaa li nga jëf. Koo xam ne looy bëgg a yéene xam na ko, sàkkaa li nga yéene. Sëriñ bi la yar yéege la ba nga xam ne ngërëmal Yàlla mooy sa càkkutéef, ki dimbaliwu la. Di nga fexe ba li ngay yéene dëppoog lim gërëm, di nga fexe ba li ngay wax dëppoog lim gërëm, di nga fexe ba li ngay jëf dëppoog li sa borom gërëm, parce que ngërëmal Yàlla mooy sa càkkutéef. Ngërëmam moo lay gënal lu dul moom. Te ngërëm waay ku ko soxla tey wax lu ko neexul, ngërëm waay ku ko soxla di jëf lu ko neexul, ngërëm waay kana koy soxla di yéene lu ko neexul, xel nanguwu ko. Ngërëmal Yàlla boo ko soxlaa da ngay gëstu ba xam ne lii la gërëm ci wax, ci jëf, ci jëflante, ci pas-pas, nga daal di koy pas-pasoo, daal di ko wax, di ko jëf, te sax ca kenn du la ca jëlee, parce que ki la ci bëgg a jëlee Yàlla ëpp àq ci yow ci moom. Doo ko nangu. Tax ngay nangu?
Seydina Alioune toog na ci barab wéet, benn waaye fekk ko fa ne ko cey sëriñ bi wéet nga de, mu ne ko wéetuma, ki may wéttali bu ëllëgee moo may àtte. Kana koy wéttali boromam, te xam na lu mu wax dégg na ko, lu mu jëf gis na ko, day bàyyi xel ba loolu mooy muraqaba ci tasawuf. Yar la, yéege la ba nga xam ne saa su nekk yaa ngi fuuglu sa borom di ko bàyyi xel. Kooku dana sàcc. Te moo ne weeru koor gi moom la ñuy jàngal. Weeru koor daf ñuy jàngal bu baax liñ naan muraqaba. Ku ne xam na ne boo duggee sa biir néeg naan sa poto ndox, boo génnee ka ne xam ne wooroo koy xam, waaye da ngay am muraqaba sa digganteeg sa borom di ko fuuglu, xam ne donte yaa ngi ci biir néeg bi, moom mi la sant koor, boo guuxee ndox sa borom xam na ko, nga daal di koy bàyyi. Loolu mooy muraqaba. Tasawuf na dañ lay yar ba loolu nekk ci yow. Ba ca des mooy mushahada, yar la yéegee la ba nga xam ne saa su nekk yaa ngi ne jàkk sa borom ci lépp, suuf seeg jant beeg weer weeg, rawatina mbindeefam yi. Loo ci xool mënoo gis mbindeef, aji bind ji ngay gis. Moo tax may faral di misaal ne gis nga jamono yi ñu daan wax demande manuscrite, booy def demande de travail, sàkku liggéey, dañ naan la bind ko, bind ko, bu ko tàppee ci machine bind ko, parce que li nga bind bu agsee ci ki nga ko bindal daf ciy mën a jàng yow yaay kan ak noo mel. Waaw, segam bindeef mooy bind, ñu jàng ci moom dara, mën ko cee gis. Sakkaa Yàlla nag, li Yàlla bind ku ko xool war a mën a gis aji bind ji nim ci fësee ëpp na. Moo tax bu ñu nee gis Yàlla nga yaakaar ne dafa am lu waa ji sikkar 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 ba loolee feeñu ko, mu ne Yàllaa ngoog daal di daw génn. Yow yaa xalaat loola, waaye demee wut nii di. Te bu fekkoon nii la war a demee nga war a xam ne wérul. Yàlla suñ borom dana feeñ ci barab boo xam ne moom moo sàkk barab ba, barab ba mën koo àttan ba ëmb ko, su ko defee ñu gisee ko foofa. Lii xel nangu na ko, sàkkaa xam-xam. Yàlla ju ñuy fekk ci barab gis ko, bàyyi ko fa ca barab ba demaat ci beneen barab, lii xel nanguwu ko, xam-xam nanguwu ko. Fa aynama tuwallu fa samma wajhullahi inna Allaha waasiun alim. Yàlla aji yaatu la, aji xam la, te barab boo jéngi jëm war ko faa mën a gis. Su ko defee lépp di rafet, lépp di baax, lépp li dëppoog ni mu ko gërëmee. Pas-pas bii nag moom la jullit war a wut. Gannaaw bu ne gëm naa Yàlla, gannaaw bu ne wóolu naa Yàlla, gannaaw bu ne ngërëmal Yàlla laay wut, dafay wëri ku ko def ci moom pas-pas bii digganteem ak boromam. Su ko defee mooy dem ba yëg ne dooleeku na. Moo damay faral di wax ne sëriñ su matee sëriñ dalay boole ku ko gën. Ki gën sëriñ bi mooy suñ borom. Sëriñ bu la mënta àggale ci Yàlla sa morom la boo xam ne da ngeen a waroon a wuti ku leen àggale. Li mooy li war a am. Te Cheikh Moussa li kese la wax, waxul leneen di. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Te nee na bu ngeen àndee, bu fekkee yëg nga dëgg jàppal, bu fekkee yëgoo dëgg mën a sànnil, boo gisee kuy ñëw sax dëpp ko ne ko dëgg newu fa. Gisaguñ ko de. Topp Cheikh Moussa mu yar la, yéege la ba nga dem ba xeeb lim la jox du am mukk ci àddina. Parce que lim la jox, gis nga ñetti cër yi koy liggéeyee, muy làmmiñ wi di xel mi ak xol bi, lim ciy tàbbal doo gis lu ko leer leeg moom sàkkaa lu ko gën. Làmmiñ tuddul lu gën baatub laa ilaha illallah, te moom la lay tudduloo. Xel mënta xam di xam di xam ba xam lu gën Yàlla, te xel mi Yàlla la ciy duy ba mu fees ci dell. Xol tam mënta yëg di yëg di yëg ba yëg lu gën Yàlla, te Cheikh Moussa xol bi Yàlla la koy yëgloo. Kii tuddloo sa làmmiñ bi baatub laa ilaha illallah, sa xel mi mu ciy duy leeru maarifa ba nga xam ci sa borom lu baree bari, wëlbatiku yëgal sa xol bi ba nga yëg Yàlla bu wér. Kii boo ko fi bàyyee foo jëm loo fay fekk lu gën lim fi mu la woo du am di. Te fii mu la woo mbooleem turuxu suufee yi li képp leen tax a woote du leneen. Sëriñ boo dégg ci tariqa li ko tax a jóg mooy xamal la maarifa, daal lay duyal ci sa xol bi leeru laa ilaha illallah, mu jural la tawhid boo xam ne kenn du ko jàng. Bokk la bi ñuy jàng de. Yàlla aji jiitu la, aji dégg la, aji gis la, aji xam la, aji nangam nangam, di la wax ci sifaatu suñ borom ba mu nekk 20, ñu ne la yeneen 20 yoo xam ne jomb na ya. Li tawhidu takkalum la, bokkul ak taaruf. Ki lay wax ci tawhidu takkalum bu noppee ba nga ne ko waaye léegi Yàlla ji ngay wax anamu, patt lay def di. Borom dégg bi nga xam ne lépp lay dégg, borom gis gi nga xam ne lépp lay gis, borom xam-xam bi nga xam ne lépp la xam, anamu.
Ak foo koy fekk mu daal di gàgg. Sëriñ bi mat sëriñ nag, tarbiya gim lay tarbiya ak tarxiya gim lay tarxiya, Yàlla moomu leen la lay yëgal, xamal la ko bu wér ba doo sikki sàkk daraam. Mooy tawhid taaruf. Moo tax Sëñ Tuubaa wax la ci Masaalikul Jinaan ne fa samaru tahlili tawhidun sama lil aarifina qaalahu man alima. Meññentub baatub laa ilaha illallah mooy tawhid bu kawe. Bokk la tawhid takkalum. Tawhid takkalum da nga koy jàng ci téere yi. Yàllaa nga asamaan ak moo ñu bind ak mooy dogal ak mooy nangam nangam, yaa ko wax naam, waaye du tee nag léeg-léeg mu dogal loo nanguwut, léeg-léeg nga jaar fu mu gërëmut, léeg-léeg Yàlla def nga yaakaar ne keneen la te keneen mënta def, léeg-léeg nga def yaakaar ne yow la fekk ne doo ca dara. Dégg nga Sëñ Tuubaa ne boo dee gis Yàlla ci lu ne mu di la bindal yiw ci lu ne, ndax moo bind lu ne. Loo ko gis mu def ko bunt bu lay àggale ci moom, loo ko gisul mu def ko kiiraay buy dox sa digg ak moom. Wal iyaazu billaa la ci teg. Yàlla nañ Yàlla musal ci gis leneen lu dul Yàlla. Wax ci nuuru daare ni bii rek, wa anna ni lastu ara siwaaka yaa jaa ilan hawaaya fi hawaaka. Man Sëñ Tuubaa gisuma ku dul Yàlla, moom mi jël bànneexam def ko muy sama bànneex. Gis leneen lu dul Yàlla wóorul. Nee naa yàq gi gis ci kaw suuf yépp ñaara ko jur: gis sa bopp, gis sa morom. Gis sa bopp, gis sa morom. Mbooleem yàq goo gis ci kaw suuf moo ko jur. Koo dégg ne xeex nañ, saagante nañ, jàppante nañuy mbagg, nangam ak nangam, gis na moromam, gis boppam. Te gis sa morom ak gis sa bopp, lenn képp moo ciy musle, mooy gis Yàlla. Boo xasee ba gis Yàlla mënatoo gis sa morom, boo xasee ba gis Yàlla mënatoo gis sa bopp. Moo tax sëñ Bay Jaxate ma sëñ Tuubaa yar, dégg nga la mu wax: ku gis boroomam dootu gis boppam te dootu gis moroomam it te dootu gis daraa ko wax waxi la rax. Li waxi aarif la de. Ku gis boroomam dootul gis boppam te dootul gis moroomam it te dootul gis. Kan nan ngay gisee Yàlla gis sa bopp? Seydina Ali daan na wax ne ku gis Seydina Ali doo gis Yàlla, ku gis Yàlla doo gis Seydina Ali. Te nag gis Yàlla gën a yey ci gis Seydina Ali. Wax ji leer na de. Moo tax Cheikh Moussa indiwul lu bees, gaa yee gëstuwul. Nay faral di wax ne aarif bu waxtaan ak yow bu ko gaaw weddi de. Bul gis yére mu woyof, bul gis kàddu ko woyof, wala muy ay wolof rek nga yaakaar ne li mu wax lu woyof la, ba nga ne ko li nga wax du dëgg, moom nga mujjee weddi. Yàlla dañ koy gis, nga ne ko li nga wax dara du ca dëgg. Nga dem fekk yonent bi wax lu dëppoog loola, nga dem fekk Alxuraan wax lu dëppoog loola, fekk Sëñ Tuubaa wax lu dëppoog loola, no fooy mujj? Yow laa weddi waaye weddiwu ma ñee. Loolu xel nangu ko di. Yàlla dañ koy gis, nga ne Yàlla kenn du ko gis, du dëgg. Ma ñëw ne la Sëñ Tuubaa nee na boo dee gis Yàlla ci lu ne mu di la bindal yiw ci lu ne. Nga ne ah, Sëñ Tuubaa li mu wax dëgg la, waaye yow moom li nga wax du dëgg, te liñ bokk liñ wax benn la. Kon man nga xeeb. Moo tax Cheikh Moussa daan na wax ne xam nañ ne li may wax dëgg la, waaye sama jëmm ji lañ xeeb. Te léeg-léeg nit day dugg ci parti, dëgg bu sañoon fii la koy déggee, li may jubbanti su ma sañoon fii laa koy déggee, waaye nag du yaay dogal, Yàlla mooy dogal. Xam-xam bii nga xam ne xam-xamu lislaam la te ku Yàlla bind soxla nga ko, Cheikh Moussa la ko Yàlla jox, ku ci mën dara moo dëppoog ndogalam. Feneen fu mu nekk demal wuti, waaye ñun ci Cheikh Moussa lañ koy yëgee, ci lañ ko xamee, ci lañ koy dundee, di sant suñu borom di ko gërëm. Kon amuñu fayam di. Te wax na ko, li ma Yàlla yoor ci jotuli xayrul aalamiina ca Makka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam, Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru, ma yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël, duma ci taxawlu, duma ci dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm, ku ci mën dara kanam la jëm. Ndax nit dafa bëgg ku ko amal njariñ lool te du ko amal lool. Te njariñ bi gën a kawe ci njariñ yi mooy njariñ li lay jariñ sa digganteeg sa borom, di ko jubbanti, di ko leeral, di ko sellal, ba nga dem ba yëg ne sa digganteeg sa borom lijjantiku na, jub na, leer na, sell na. Ki jaar ak yow fii xam nga ne amoo payam. Te Cheikh Moussa li képp la def, deful leneen. Léegi nag du ñàkk dana am ñoo xam du leen neex, duñ ko gërëm, ndax la Sëñ Tuubaa daan wax naan golo mënu ma ko tee doon golo. Sëñ Tuubaa nee na golo Munuma kaatee doon golo, waaye golo gu bàyyi ko ca golo ya dikk ci man Sëñ Tuubaa, bu delloo ci mbokkam ñuy witt di ko jox. Bëri na ko fekk Cheikh Moussa dafa am fu mu nekkoon, xëy fekk Cheikh Moussa, su ko defee ña nga fa bàyyi buñ sañoon nga wéttali leen, waaye ñàkk nañ la te xam nañ la duñ la récupérer waat mukk. Boo xefee au lieu ñu ñëw dañ ci kumba nag lu la fi dëj, dañuy daal di dingat rek. Sëriñ bu sant nangam, sëriñ bu dëkk barab sàngam, sëriñ nangam nangam, dugg ci loo xam ne lu ko gën a suufe amut, waaye waxtaan leen rek, waxtaan leen rek. Benn mbokk taal jëruñ xuma day musaal lu am solo, nee na doom day génn ci kër gi for wurus. Bi mu foree wurus leer na ko ne wurus la for, mu daw dikku si ci biir kër gi, yéene ko waa kër gi lool. Bàyyi nag balaa xam li nga yor lan la, mu ne ko sànnil, xaw ma loo yor waaye fexeel ba duggoo moom ci biir kër gi. Dana ko sànni, mais du ko sànni parce que xam na ne soxla nga ko, moom it soxla na ko, nga bëgg mu sànni ko. Su ko defee nga ne daa ñàkk yar, xale tontu mag nangam nangam, sama doom ji yàq nañ ko, fekk ne lim yor leer na ko ne soxla nga ko, xanaa kay mu jéem a naxanteeg yow ba nga yëg ne soxla nga ko, waaye da waxtaan ak moom. Fekk ne bu ngeen waxtaanoon rek mu ne la sa sëriñ bi nga jébbalu ba nga fa jébbaloo yàgg na, loo fa jële? Nga ne ko lii laa fa jële. Mooy la moom it ba mu tarbiya tarqiya lii la fi jëlee. Su ko defee ñu xool la na ci gën a dëppoo ak njàngaleem Sëñ Tuubaa. Déglul wax ji rek, mu ne ko ndax jàpp nga Yàlla? Mu ne jàpp naa ko. Mu ne ko foo ko téye? Waa ji ne pat. Maam Cheikh Fall ne ko koo téye te xamoo foo ko téye, jàpp ga ak bàyyi ga amul benn solo. Maanaam kàddu gu garaaw gi mu yaakaar ne kàddu gu garaaw la, la koy xamal ne ko kàddu gi ma la wax garaawut, bàyyi Yàlla te yow jàppoo Yàlla, yow garaawut di. Mu ne ko tee ngeen a jàpp ci sëñ Bamba, bu ngeen jàppee ci sëñ Bamba moo leen di jàppale ci Yàlla dëgg-dëgg jàpp. Yàlla dafa ritax doom, Yàlla dafa ritax doom. Loolu mooy soo bëggee ci sa pas-pasu bopp àgg ci Yàlla, jàpp ci Yàlla, jeex tàkk ci Yàlla, du sotti. Yàlla dafa ritax, booy jàpp mu lay mbas. Bëri na koo xam ne ay jullee ma ko mbas, am koo xam ne ay woora ma ko mbas, Alxuraan a ko mbas, jàkka jee ko mbas, neexut a dégg. Bëri na koo xam ne jàkka jaag Alxuraan jaag julli jaag jàng mu xasida ga mooy kiiraayam digganteem ak borom, parce que moo koy tax a xeeb ki ko deful, mu yaakaar ne maa ko gën, du ma moromam, ndax maa ngi naafile, maa ngi julli, maa ngi nangam ak nangam. Loolee kiiraay la ko dolli digganteem ak boromam. Julli piir ki ko mën defu ko, jàng Alxuraan piir ki ko mën defu ko, asaka ki ko mën defu ko, aj ma ki ko mën defu ko, defu ko di wut ñàkk a jëfe ko, maanaam da koy def mu sellu lool te mu yëg ne du ca dara. Lii ku àggut ci Yàlla mënoo ko. Julli goo yëgul sa bopp moo baax, koor goo yëgul sa bopp moo baax, asaka goo yëgul sa bopp moo baax, aj Maaka goo yëgul sa bopp moo baax. Te yii balaa nga cee ñàkk yëg sa bopp yëg Yàlla. Bu dul loola da nga ciy yëg sa bopp ba ki ko deful nga xeeb ko. Du ma sa morom, maa la gën fuuf, te foo ko teg da ngay fanaanee naafile muy fanaanee nelaw, te xamoo ne nelawam yeeg sa naafile yem kiif ci Yàlla. Bu dee say naafile day yokk Yàlla, Yàlla matul. Bu dee nelawam yi day wàññi Yàlla, Yàlla matul, te aji mat la judul mat ji mukk ci àdduna. Yëg Yàlla wér te wóor. Li fekk defee ko yaa ngi ak jàngoro joo xam ne loo jaamu Yàlla yaakaar ne jaamu la du jaamu, yàqu na ca biir. La ko yàqu xol bu laabul la. Xol mooy baasu bépp jëf. Li fekk xol bi laabul ci yàq nga ne. Maa la wax loolu. Moo tax laab ci yaram lu mu baax baax baax, laab ci barab lu mu baax baax baax, laab ci yére lu mu baax baax baax, laab ci xol ko gën. Defar sa xol bi ba sa xol bi leer leer rek a melax moo gën di wut néeg ak i sàkket yu fatt taraj. Sëñ Bay Jaxate ko waxoon. Defar sa xol bi ba sa xol bi leer leer rek a melax moo gën di wut néeg ak i sàkket yu fatt taraj. Ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf lu bon, ñi ngi tey ci sëg yi ñuy cawi yar, foo tollu dégg faraj. Ana ñu dégg loola? Xam-xam moo leen koy déggloo. Xam-xam baa ngi fi. Ña dëkke woon taaxi kaw, ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf lu bon, ñi ngi tey ci sëg yi. Ana sëg yi? Ñuy cawi yar, foo toll mu ne dégg faraj. Ana ñu dégg faraj bi ak luy taaxi kaw? Ndax xéewal yooyu ak teraanga yooyu war naa dox sa diggante ak Yàlla mi nga xam ne yaag moom la woon démb balaa yii, yaag moom la tey jii nga ànd ak yii, yaag moom la ëllëg fu la yii dul fekk. Loolu nit kiy jëfandikoo xelam du ko nangu. Borom xel piir du nangu dara dox digganteem ak Yàlla. Koo yaakaar ne moo ëpp njariñ ci yow Yàlla, da ngay nax sa bopp. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Yàlla suñu borom nee na bu ngeen doon lim li ma leen defar ci xéewal du ngeen ko takk. Wallahi xéewal yu dul jeex, lan moo jar nga ñàkk Yàlla? Lu ko jar? Tawféex nekku ci, dund bu tey nekku ci, dara lu baax nekku ci. Moo tax xol yi mat a yittewoo lool. Dégg nga suñu borom li mu wax, yéen saa salaam jottali ñu ko. Yàlla xoolul jëmm yi, Yàlla xoolul melo yi. Lan lay xool? Xol yi ak jëf yi. Léegi fu xol yi toll, nu xol yi mel, yàqu gi ñu yàqu dafay jeexital suñ lu bare bare bare. Xoola weeru koor gi tey, gis nga bu yegsee bëri na ñoo xam ne weeru koor moo leen di soppi, weeru koor jeex ñu soppeekuwaat. Kon ñoom soppeeku wuñ woon ngir Yàlla, waaye dañoo soppeeku ngir weer wi. Weer wi daa am fay, weer wi amul fay di. Booy soppeeku, soppeekul ngir Yàlla. Boo soppeekoo ngir Yàlla jeex na. Day faral di wax ne nit ki day doon jullit xàqan, weer yi di ko fi fekk, bisi di ko fi fekk, muy jullit xàqan. Waaye bu fekkee weer ñëw def la jullit xàqan, buy dem yóbbaale ko, parce que moo la ko defoon. Waaye ki xam Yàlla àgg ci Yàlla, xës naa soppeeku te jëmm Yàlla kese tax, moom mi aji sax weeru koor fekk ko fi ba ko fi, màggal fekk ko fi ba ko fi, dugg ci jàkka jeg nekk ci marché ba la yemale, parce que mi ngi ci biir jàkka jum dul génn. Génn jàkka daa wóor, boo dee nag génn jàkka warta am. Jullit bim ganee jamono dañoo nodd fii, liqaam fii, ne tur wi tëf. Boobu la waroon a xam ne mooy jàkka ji piir. Kañ lay génn jàkka ji? Bés bu faatoo. Du wut ne boo faatoo ngay dugg ci jàkka ji de, loolu lañ yaakaar nag. Boo faatoo nga génn jàkka ji. Biir jàkka lu fa war? Biir jàkka lu fa war? Jaamu Yàlla képp. Moo tax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni. Bu ma sàkkee nit ak jinne lenn képp tax muy jaamu, kon sëlmal warta am. Maam Cheikh Fall daan na wax ne bu fekkee julli mooy fàttaliku Yàlla, kon sëlmal araam. Boo fàttalikoo Yàlla ba fat ko, boo sëlmalee ci koo jëm, koo jëm. Moo tax mu ne sama jëb yi teg naa ko ci suuf di julli te dootuma sëlmal. Kookoo mën a julli. Te Alxuraan jàngal nañu ko di allazina ala salaatihim daimuun, mooy ñi nga xam ne dañoo sax dakk dakk ci seeni julli. Su ko defee noo koy firee mooy koo xam ne suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, bis bu set mu julli ko. Lii day sax ci julli, du sax ci julli de. Sax ci julli maanaam doo ci jóg am foo jëm. Waaye da ngay julli sëlmal, julliwaat sëlmal, julliwaat sëlmal. Diggante julli yi ci looy ne julli woo di. Sax ci julli mooy tàmbali na dootul dog. Sa dund gi lépp di yiw, nga tàbbi ci jàkka joo xam ne dootu ko génn. Kooku nag marché ba jàkka la ci moom, biir kër gi jàkka la ci moom, mbedd mi jàkka la ci moom, xattaa kaw lal bi sax jàkka la ci moom. Neexut a dégg te ak a mën a nekk. Dégg nga Sëñ Tuubaa ne naw mii ibadatu rabbin la sharika lahu, samay nelaw jaamu Yàlla. Te jàng nañ ci hadis koo xam ne mi ngi ci biir jàkka ji nelaw, am koo xam ne mi ngi ci biir jàkka ji julli, seytaane ñëw ba ci buntu jàkka ji bëgg a dugg yàqal borom julli yi, te kii nelaw saa bu xàndooree rek mu daw génn. Waaw, kii nelaw lu mu nelawaale? Kii julli lan la julliwaalewul? Jar naa laaj de. Kii nelaw ay xàndooram di dàq seytaane, kii di julli te teewul seytaane ñime ko ba bu ko bëggee song, kii nelaw a koy dàq. Kii nelaw lan lay nelawaale? Kii julli lan la julliwaale wul? Jar naa laaj. Dañ ne nelaw yi borom xam-xam moo gën jaamu Yàlla yi ki réer. Kon réer musiba la. Ñu jàng ci hadis yoon saa sam wax ne am na kuy lekk di sant ëpp yool fuuf koo xam ne mi ngi woor di muñ. Yonent bi góor Yàlla dafa bëri yu ñuy jàngal yoo xam ne ci sharia la aju, waaye ak ay góor Yàlla jàngale yu bari ci xaqiqa. Xataa balaa ngaa julli jàppul aka woyof lool, waaye liñ ci mënoon a jàngee kenn xamu nu mu toll. Yàlla kilifa la, balaa ngaa dajeeg moom dafa laaj set wecc ci lépp lu mu gërëmul. Waaye ndax jàpp te tax na nga set wecc ci lu Yàlla gërëmul? Jàpp kese kese. Moo tax sëñ Tuubaa wax nañ ne mos naa wax ku am jàpp jot li ma téere bi, gaa yi daw àkki satala yi. Maam Serigne Fall ne cas téere bi jox ko sëñ Tuubaa, mu ne ko mbaa jàpp nga? Mu ne ko Mbàkke bi ma jàppee ci yow ba léegi dara taqatuma. Mbàkke bi ma jàppee ci yow ba léegi dara taqatuma. Jàpp boobu wóor, waaye jàpp bii Laabug yaram la lay jural. Te wax naa sànq ne yaram wi lum laab laab laab, xol bu laaba ko gën. Yaram wi ngay laabal ci yàqu la jëm. Bu yaram yàqoo, xol la yàllay atte. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna ila man atallah bi qalbin salim. Bis penc alal du fa jëriñ, doom yu bari du fa jëriñ. Lan moo fay jëriñ? Xol bu mucc ayib. Xol bu mucc ayib boobu di dem ak yow yowmal xiyaam, bokk la xol bi yàqu ci bàmmeel, bokkuñu. Am na làmmiñ wuy yàqu ci bàmmeel de, ku yaakaar ne làmmiñ woowu mooy tontu buñ lay laaj. Ndax sa bopp malaaka yi ñëw ñoo la gën a xam ne Yàllaa la moom, wala ngay ñëw ñu ne la kuy sa borom, nga ne Yàlla rek mu jeex. Loolu yomb na de, du loola. Dañu nit ki bu faatoo bañ dugal ko ci biir bàmmeelam, xam nga lu koy topp? Ay jëfam, ay jëfam. Léegi buñ nee la kuy sa borom nga ne Yàlla, dañuy xool jëfi ba xam jëf yi tegtale na Yàllaa la moom. Kasa kuy sa yónent nga ne Seydina alayhi salaatu wasalaam, ñi la koy laaj ñoo la ko gën a xam. Dañuy xool jëf yi ba xam jëf yi tegtale na loola. Luy sa téere nga ne Alxuraan, ndax jëf yi tegtale na ko. Kenn ku ne na xool li muy dundee rek. Am na ñoo xam ne seeni patron lañ gën a wekk ci Yàlla, am ñoo xam ne xaalis lañ gën a wekk Yàlla, am ñoo xam ne seeni soxna moo leen gënal Yàlla fuuf. Maa la wax loolu, te Yàlla la jox patron bi, jox la xaalis, jox la soxna si. Nga sàggan ba yii dox sa diggante ak sa borom. Soxna su feebaree ñàkk nga lépp, lu mu bëgg nga taxaw ci, dibi guddee kew ak lu ne nga daw wuti indil soxna si. Léegi li Yàlla soxla ci yow nag, nga gën a fonk li soxna si soxla ci Yàlla. Daa mel nit kon soxna si xanaa mooy sa ilaax yow. Xaalis noona, bis sàngam la ñuy fay, te yaa dàq biddanti kuy biddanti. Buñ la convoqué 4 heures du matin, 4 heures moins 20 fekk la fa. Yàlla mi ne la waxtu fajar bu jot jógal jooxeel ma ñaari rakka yii. Yéen saa sa wax ne rakk atal fajri xayru mina dunya wa ma fiha. Ñaari rakkay fajar moo gën àdduna ak li ci biir. Te yow bu ñu ne la 400 000 a ngi 4 heures du matin, 3 heures fekk la fa. Xaalis ak Yàlla bu la gën a niñ jaawalee yu bokkul foo ko natt weesu na ko. Daf ñuy dal fépp. Maa ngi koy wax bu yàggul, weeru koor gi léeg-léeg nga gis ku yeewu xëdd, yeewu xëdd. Xëdd xam nga lan la? Sunna. Julli xam nga lan la? Farata la ci atey shariatu. Nga yeewu xëdd daal di tëriwaat nag, daa mel ni sunna see la gën a farata ji di. Yooyu yëpp ngir woon jaawale yu bokkul yi, te lépp ñàkk am xam-xam mooñ ciy gaar. Korite jot nga daal di ñaw sa ñaw bu rafet bëgg koo wane tax nga julli ji, te façon yéene julli si tisbaar yow. Te tisbaaree farata, julli korite tabaski sunna la, boo ko defut garaawut ngir jaawale yu bokkul. Noonu la ñuy fonkee julli, fonk woor, fonk asaka, sàgganee baatub laa ilaha illallah. Te bu fekkee baat bi tàbbul sa xol ba nga yëg ko, day yàq yii, da koy yàq. Laa ilaha illallah boo ko sàgganee, loo def ba yaakaar ne Yàlla da koy gërëm, mooy dem yàq ko. Ba ko fi sàgganee ko nga xool fonk julli moom mu yàq sa julli, sàgganee ko naan koor mu yàq sa koor, asaka noonu, aj Màkka noonu. Li fekk ñëwoo ci baat bi yeeslu ci moom, jubóog moom, mu tàggat sa lépp, defar sa lépp, duy sa xol bi yàllay kese. Boo jullee Yàlla nangu, boo wooree Yàlla nangu. Waaye boo ko defagul, boo wuti jee julli ba ko fa, mu ñëw yàq ko. Te neex naa gis wama umiroo ila li yabudoo laaha muxlisiina lahu diin. Yàllaa ne maa leen sant jaamu, waaye jaamu gi du doon jaamu li fekk sellul. Li fekk sellul yaa ko tuddee jaamu, waaye jaamu newu fa. Yoon saa saa mi ngi wax ci xadis ne man lam tanoo salaatu an fahshaa wal munkar lam yazdad min allah ila buxdan. Sa julli gi bu la bàyyiloowul lu ñaaw, bàyyiloowul luñ sib. Yoon saa saa nee na sa julli gi sori Yàlla la lay dolli. Léegi julli guy dolli borom sori Yàlla, ndax julli googu jaamu Yàlla julli gu te moo ne jamono bi nga koy def ku la laaj looy wax, maa ngi jaamu sama borom. Yaa ko tuddee jaamu waaye du jaamu. Julli piir ku ko def bàyyi lu bon, bàyyi lu araam, bàyyi luñ sib. Te da ngay dégg ku naan la man de lu ne mën naa ko def, waaye julli moom du ma ko sàggane. Wax ju xorom, lu ne mën naa koo def waaye julli duma ko sàgganee. Te yëgoo ne ci sàgganee julli ngay xëy ak gont. Boo julli woon piir lu ne loolu nga ne di nga ko def, julli bàyyi loolu. Maa la wax loolu. Te dégg nga li ci suñu borom teg, wala zikrullahi akbaru, tudd Yàlla gën a màgg julli fuuf. Julli buy faj ay soj ak ay feebar yu sew sewaan yooyu, tudd Yàlla dafa bàyyi feebar. Muy baatub laa ilaha illallah.
Moo tax ni muy saafaraa nit, ni muy gaawee, dañ naan sëriñ bi ci dofloo xale bi la jëm. Waa ji mooy toj kaas, mën a organiser soirée, mën a caaxaan, mën a mooy Yàlla. Góor Yàlla yi toog, Yàlla xam na ne boo leen ci woon benn par benn, ku nekk di la limal njëkk muy dajeeg Cheikh Idi, lam doon xëy ak di ca gont ci wàllu lëndëm, di nga yéem Yàlla. Diir bu gàtt ñoog sang bi ci biir baatub laa ilaha illallah ngay sikkar di sikkar, jékki-jékki yëre yi soppeeku, jékki-jékki kàllaama gi soppeeku, jékki-jékki jëmukaay yi soppeeku, ba lépp di Yàlla kese. Fa ñuy mujj mooy ci dof la jëm, parce que daa gaaw. Moo tax Maam Cheikh Fall daan na wax ne ku def dégg dof, ku déggagul dof daa defagul dara. Waaye dof boo xam ne du dóore, dof boo xam ne boo ko tooñee mu jéggal la, dof boo xam ne du fayu tooñ, ndof gi ku ne war naa ñaan dof ko. Mooy ndofu góor Yàlla. Sëñ Tuubaa bi na xasida goo xam ne xaalu safihun wax na ko ci ay yoon. Dañoo wax ne damaa dese li sar fii basari an raf bi isyaani zawi bashar. Li ñuy xool xooluma ko, fi ñu jëm jëmuma fa. Moo tax mu tëjee ko alhamdulillahi iskaana safaatuna idamatul wirdi wal azkaari wal fikar. Alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla, iskaana ndéem nekk na safahatuna suñu ndese, idamatul wirdi, gis nga taqoo di wird, wal askaari ak di sikar, wal fikari ak di xalam sama diggante ak sama borom. Sëñ Tuubaa nee na bu dee lii moom sama ndof, maa ngi ciy sant Yàlla. Cheikh Moussa mii dégg nga ko, buñ ko masaan ne yaram mi mbaa mi ngi sedd, mu ne Yàlla bu mu sedd, boobu ndof lañ koy ji. Waaye daan na wax ne sama ndof gi war na leen a jaaxal, ndax ndof guy wàlle la. Ndof guy wàlle da ngay am sa mag wala sa rakk mu wéradi wéradi xel diir bu yàgg ci kër gi, wéradi gi ci moom lay yem, du tuxoo ci moom dem ci kenn. Waaye wéradi xel guy wàlle, waaw ngeen xam wéradi boobu geneen wéradi la, te ku ne war naa ñaan wéradi ko. Gis nga nit ñi fi ñuy gisee fi ñuy xoolee ak fi Yàlla gisee fi muy xoolee bokkuñu. Naay faral di wax ne bu ñu ne woon demal jàpp téeméeri tëx, téeméeri tëx ci fi nit ñiy waxee mën naa jafe lool. Téeméeri tëx rek génne ko ci barab bii tey mën ngaa am jafe-jafe lool. Waaye fi Yàllay waxee ñi tëx a ëpp ñiy dégg. Aksarahum laa yubsiroon, laa yaqiloon, laa yaalamoon, laa yasmaoon. Yàlla nee na ñi ëpp ci nit ñi ay dof la, xeluwul. Léegi nag ñun ni ñuy déggee ñi dof ak ñi wér, ñen ñu ëpp? Yàlla nee na ñi dof a ëpp. Yàlla nee na ñiy gisit bëriwuñ. Aksaruhum laa yubsiroon, li ëpp ci nit ñi gisuñu. Ñun ni ñuy déggee gis-gis, ñiy gis ak ñi gisul ñu ëpp. Moo tax moytul ma ñi ñaan ay dof la. Nit ñi ñun takkutoo ne dofi koñ baa ngi nii, dof yaa ngi nii, bëgguñ dara. Boo demee fa Yàlla ñooñ ngay fekk ñuy nekk nit piir yi piir. Te neex naa gis. En philosophie biñ nekkee terminal dañu ko daan leeral la ci diggante les normes sociaux. Dafa am anormal par défaut ak anormal par excès. Anormal par défaut mooy koo xam ne yaa ko sut, ki nga sut ci gis-gis ak dégg-dégg, kooku da ngay jàpp ne kii normalul, day lekk ci mbalit mi, day def yoo xam ne kenn xamul lan la, mën naa sumeeku ci mbedd mi nangam ak nangam. Kii yow yaa ko sut moo tax nga xeeb ko. Waaye dafa am koo xam ne daf laa sut moom ci dégg-dégg, ci gis-gis, muy doxee noo xamut, muy yëgee noo yëgut, nga daal di jàpp ne kii tamit dafa anormal, normalul. Fekk ne ñàkk normal gi daf laa bàyyi ci barab àgg foo xam ne xamoo ca dara. Mi ngi mel ne xale yi jàng primaire rek, buñ demee ci CM bi wala lycée bi, dégg gars yi di waxtaane ay x ak y ci wàllu mathématique, dañ naan ñii dañoo dof. Kasa primaire fi nga toll mooy jant bi fii lay yeewoo, fii lay tëdd. Te nekk jant bi ndax bougé na mètre, bougé wul mètre. Waaye daa am fooy àgg ci xam-xam xam ko, boo fa àggul doo ko xam. Yoonu Yàlla nii la mel. Baay Faal bi day am nu muy doxee, yow xamoo ca dara te maanuwoo, nga daal di ciy dugg nag ba yàqal sa bopp loo xam ne musiba la. Fekk boo ko xamoon da ngay maanu ci mbiram. Maa la wax loolu. Su ko defee lii mooy xam-xam bi ñu Cheikh Moussa defal tawféexu jox ñu ko donte ay ndaw la. Li ci des nag mooy fas yéene koo sàmm, sàmm goo xam ne téye ko téye boo xam ne képp ku ci sa cër nekk jël si ko dana yomb lool. Sëñ Tuubaa daan na wax ne nit yitte woo ma ñëw ci man daje kenn ci fere yi mu wax wala mu jëflanteeg moom lu ko tax a dëpp. Sëñ Tuubaa nee na kii balaa péncam Yàlla di tas danañ ma àtteeg moom.
Tooñ bu rëy a rëy. Nit ko xeymam njariñ li ci sëriñ bi ba bëgg koo wut si, yow ngay taalibeeb sëriñ bi doxee doxin woo xam ne yaa gàllankoor kooko ba mu daw ba jotul ci njariñ bi, li àq bu rëy la, parce que ñoom njariñ jaam ñi képp leen fi bàyyi. Kon nag defar suñ bopp, tàggat suñ bopp ci jikko, ci pas-pas, nangoo jaamu Yàlla tey benn ba nit ñi xayma ma mel ni ñun ba jariñoo li Cheikh Moussa indi, am na solo lool. Ñun ñëpp nañ ci bokk góorgóorlu. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawféex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.